Kontaan bu baax a baax, mais ñu ngi amati mbégte tey bu baax a baax ñëwaat fii kër Sëñ Cissé. Mais tey ñu fekkaat fi ki nga xam xale bi nga xamante ni tey naa la mooy Siteu bu Ngor, di xale boo xamante ni naa la ndaanaan la. Ji nga démb la mu def ca làmb ja, tout le temps rek nee naa damay cité ci xale yi nga xamante ni tey ci làmb, xale yu gën a am yar, xale yu gën a am cër ci làmb. Loolu nag mooy làmb, parce que tey mbooloo mi koy topp tey mënoon na ci yëg succès aj mbagg, mais deful loolu. Boo gisee tout le temps rek ji koy turandoo ja, ndeysaan, dafa xaw a ne ci moom taalibe gi tout le temps lay wone. Mais Siteu, démb ñu gis nag nga ñëw beneen fas yéene ñëwin.
Waaw, di wax na ginnaaw bañ sant Yàlla rek, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di wax na jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Seera Fall, te loolu ak sëñ Matar Mbacke. Di nuyu àdduna yëpp, rawatina fi ma jóge muy Ngor, Yoff, Waxaam, Almadi, Tarawo, ñëpp. Maa leen di nuyu bu baax, di leen masaw, di leen wax na masa coono, di jégalu si coono yi ak ñi am gaañu gaañu yëpp, ñu leen di masaw bu baax, rawatina seeni waajur, di leen di masaw, di leen wax ne waaw, dogalu suñu borom la daal, parce que suñu borom moom lu mu di jégaluwaat bu baax. Waaw, rawatina di nuyu tamit kilifa gi sëñ Cissé. Maa ngay nuyu bu baax. Waaw, di ko wax ne kontaan naa si moom, sant naa ko, gërëm naa ko bu baax. Waaw, jàpp na si combat bi bu baax a baax. Waaw, jàpp na si bu baax, koy sant di ko gërëm. Waaw, yàgg ñu xamante, mais ndeysaan xolam dafa rafet kon lu weex li mu sol. Waaw, ñu koy ñaanal jàmm rek ak salaam. Lépp lu mu man ren déwén, yaa na man lu ko raw ba romb ko si kàttanu Yàlla quoi. Lu baax la ñu xam si moom, lu baax la ñuy wax si moom. Waaw, di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax, di ko ñaanal gudd fan, wér gu yaram bu baax ak njaboot gi, famille bi yëpp koy ñaanal bu baax.
Dem stratégie bi nga bëri ñëw, xam nga démb da nga bëri, maanaam bëri mag daal, consigne bi.
Waaw, moom mooy lii naaru waroon bëree rek.
Waaw, démb da ngay si.
Waaw, Su loolu laa ko jiitu rek, dama ànd ay kilifa rek.
yaa bëri loolu. Dëgg la.
Te ñëpp teeyal lañ may wax.
Waaw.
Man moom bu ma teeyee maa man ko lu mbër moom. Te ñëpp teeyal lañ ma wax, teeyil, teeyil, teeyil ngir Yàlla. Dangay dem xale yi ndey sax da lay tim na laa ngir Yàlla Siteu teeyil. Xam nga rek te ba fougue de jeunesse dañu daan dal.
Waaw.
Mën nañ bëre daan sax, mais foog da ngay xam ne yow li nga bëree nii sax def nga erreur. Ñu ñëwaat tamit biñ si daanoo, ñu jàng si lu bare, xam si lu bare.
Dëgg la.
Moo waral tamit ñu ñëwee noonu soxlaa woon làmba ji torop nag. Te làmba joo soxlaa moom jarul nga koy yaakamti. Ñi beel ndam rek.
Dëgg la.
Loolu la woon quoi.
Dëgg la.
Si.
Siteu bu Ngor ak waa Ngor wala Siteu bu Ngor ak Sénégal, parce que les supporters du Ngor kese, lii Sénégal la.
Waaw, Siteu moom Siteu àdduna la moom. Boo fa digganteeg Yàlla, samay combat ñi fu nekk lay jóge moom.
Dëgg la.
Fu nekk fu nekk lay jóge. Da ngay dem sax ba yow doo amati moyen boo xamante ne sax.
Surtout.
Waaw, mooy yóbbu ñu ñi esaat.
Tout le temps.
Te lépp, waaw, te lépp suñuy jàmbaar la ñuy demee. Ak suñuy moyen ak li xamante ne moom lañ am si làmb ji ak li ñuy jàppalee.
Dëgg la.
Moom la ñuy def lépp du ko dugal si làmb ji, te dañuy pare sax dese ay bor.
Dëgg la.
Premier combat ba huitième combat, mais lépp sant Yàlla la quoi. Xëy na bés mu ngi ñëw, suñu borom dañuy teggi loolu lépp.
Dëgg la.
Waaw, mu doon sama
Autorité Ngor dañuy xaar ci Siteu. Xale boo xamante ne
autorité, képp kuy autorité Ngor mu may jàppale. Lépp luy jàppale ñun ma koy jàppale. Autorité yi ñun may jàppale, jeunesse ba may jàppale, mais xëy na mbooloo mi moo tollu foo xamante ne rek.
Waay.
Waaw, dafa kawe njor, waaw, dafa voilà.
Dëgg la.
Dafay dem fi ngay yaakaaree ne fa lay matee, ticket yi ngay jël 30 bolok yi ngay yaakaar ne day mat. Fekk ne day jéggi loolu, day ëpp loolu.
Dëgg la.
Yàlla xam na loolu. Boo jéggi, boo génnee di dem stade sax, da ngay naan ndax kaar yi départ nañ. Ñun la kaar yëpp départ na.
Billaahi.
Ñii ñëpp amuñu lu leen yóbbu.
Dëgg la de.
Bilaay.
Dem ñu bëri stade, ñu dugg si stade mu ëpp sax après li ak li nii ci biti nga xam ne.
Waaw, te rawatina tamit liñ bàyyi Ngor.
Waaw.
Te ñeneen ñi dañuy doxee Ngor ba stade, liggéey ak ay manqué car. Taxi yi yëpp dañuy yeb, taxi yi di gaare Ngor yëpp dañuy yeb. Waaw, ñi amul moyen na dañuy dox ba stade.
Dëgg la.
Lépp ngir sama jëmm ju xeewu gi nii.
Dëgg la.
Kon maa leen di jégalu, di leen masaw bu baax a baax. Bu baax.
Mais cool yi bari na de. Siteu bu Ngor, Boy Diop, Siteu Zos, cool yi bari na.
Làmba moom moo coow ànd moom. Làmba moom bu amul coow moom nekk peut-être promoteur di si def alalam moom.
Dëgg la.
Waaw, làmba moom mooy loolu la moom. Ñoo ànd. Mais lépp sant Yàlla rek. Waaw, déglu samay nik, samay staff ak samay kilifa yëpp laay déglu. Lu na ma lii la rek, man jàpp naa ne loolu la.
Mais ñu ne ñu ne yaa Zos moo gën a wóor jamono ji ñu toll fi ñu taxaw nii. Moo gën a assuré.
Billaay, est-ce que yaa ma ne yaa ma si gën a xam dara de. Waaw, parce que man.
Affiche yi avant combat bi, ñu ne Fallou Ndiaye dafa jox Siteu bu Ngor avance. Digganteem ak Boy Diop.
Ba wax prix ba.
Jàpp na date ba pare.
Waaw, ba ñu wax prix ba ñu fay Siteu bu Ngor.
Non, dégg nga.
Nañ ko fay nañ ko ci 11 millions la li ñuy wax.
Ah.
Loolu li ñuy wax de.
Mais lan la Siteu, lan la dafa am lëndëm wala?
Ah Non, li ñi di wax moom jarul basé moom. Da nga ne lii ñi moom la ñi wax.
Fallou Ndiaye jox
Waaw, da nga ne moom la ñi wax.
Dëgg la.
Waaw, te côté boobu noonu man Entraîné laa xam ak sama staff ñu réglé ak sama ménager, ñoom ñu réglé li ñuy réglé. Man entraîné rek laa am. Waaw, moo tax boo ne affaire yaa ngi génn, site yaa ngi génneel, mooy affiche yaa ngi génn.
Waaw.
Ndaxte man yaakaar naa ne bi ma bëree ba léegi, benn yoon laa dugg si condition bi. Boobu ba léegi maa ngi nekkoon si ñi nga xamante ne ñoo am ay blessure.
Dëgg la. Waaw.
Waaw, su loolu laa ne, xam nga ku nekk si loolu rek mënoo tal laneen.
Dëgg la, sa booy Soog bi démb soog métti ah.
Waaw, te ku nekk si loolu, ku nekk si naqar boobu mënoo nekk si laneen.
Dëgg la, mais jot nga la jotoo?
Si. Non, loolu sama ménageur, loolu róoram róoram la quoi.
Xaalis bi ñëwut si. Ok.
Loolu róoram la. Waaw.
Dëgg la, parce que gisoon naa nga def benn vidéo, def benn démentir ne am dafa am loo waxante ne promoteur boo xëyee gis ay affiche, loolu da lay metti quoi, wax nga loolu.
Waaw, loolu moom maa ko waxoon. Xam nga ngay waaj sa làmb moom ba mu des 3 jours.
Waaw, gis
Ngay waaw gis benn affiche ñu génnee ko, du neex tamit si promoteur bi la tëgg sa làmb.
Dëgg la waay.
Waaw, du neex si moom quoi. Waaw, parce que bu nit ku nekk bu jëlee ay millions def ko si làmb, bu sañoon pub bi am si, bande annonce bi ak lépp am si, cooli bare si, mais bu doo xëy rek après jël beneen affiche suul journée boobu def sa ay arène jam nu mu tudd stade jam ñaa jok yooyu noonu, xam nga rek.
Dëgg la.
Si yooyu noonu yëpp xam nga rek.
Ay mbir la quoi.
Ay mbir la quoi.
Mais nag boo jëm nag, ah, lambu njar dem la de Siteu, combat wu amateur la, combat wu jeunesse la, combat la boo xamante ne àdduna daal, àdduna ñoo ko so. Waaw. Modou Lo Balla Gaye mooy
Waaw, loolu laamu njër Si laamu njërbeen la loolu moom.
yëpp borom soow mi.
Loolu moom laamu njërbeen la, laamu bandi la moom.
Ah, bu waree taxaw daal yàlla na taxaw.
Waaw, amiin, loolu moom laamu waga la si loolu waaw.
Fekk ko.
Waaw.
Ñu gën a yàgg sëñ Cissé.
Si.
Waaw, sëñ Cissé.
Kaddu yi moom kaddu yi sant la rek, ndax dañuy wax ni sagam duggoon nañ ci bisimillahi rahmaani rahim, suñu borom jeexale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, lépp dañ koy santewaat suñu borom. Di ñaanalaat tamit ndam li yàlla na ko jig ba lépp loo xam ne bëgg na ko ci yeneeni combat yëpp suñu borom defal ko ci ndam. Wante nekk na koo xam ni jàpp naa ci moom koo xam ne nitu kàddu la. Beneen bi muy ko yar la, ko dal la, ko teey. Te wax naa leen na ni ma ni la ab yar lum la mayul du la ko xañ. Nee naa la gone gu réew moom lum yor nit ñëpp bëgg ko, bu doxee tuut toppal ca giraam te xam ne da koy waddal. Nit moom dina amee lu ne ci yar, dina amee lu ne ci teggin. Noo tax Sëñ Tuubaa daan na ko wax mu ne ay teggin mooy lépp solo. Boo xoolee ci nax ju xadaayul xaaj ma ngi ko fay wax, di ko wax ci bare bare bare, nga xam ni nekk gone taxut amee teggin. Daanaka bari na kilifa yu lay ñaanal buñ la soppee ci yar ak i teggin a tax ñu sopp la ci. Noo mën a mel te amoo yar ak i teggin, daanaka yaa kayit wi lan yemale rek. Wala tey jii daanaka mbuus nga ci mbedd rek, ngelaw li bu ñëwee da lay yóbbaale rek. Kon nag ñoo ngi lay gën a soññaan ni la góorgóorlul. Xamante bi nga xamante nag réccuwuñ ko, ndax booba léegi li nga waxante ñun lépp yaa ngi koy sàmmonte, yaa ngi ñu won tamit ab yar ak i teggin. Ñoo ngi lay ñaanal fi nga bëgg ci làmb yàlla yóbbu la fa, eggale gunge la ba ci kanam ak kanam. Ñun moom ñoo ngi fi heure boo loo am rek boon ci dugalee ñu dugg ci bu soobee yàlla, ndax ñun ñaane suñu métier amul lu dul ñaan. Fii kërug taalibe la, kërug Seexul Xadim la. Saa boo fi ñëwee da nga fi fekk ay nit. Waaw, ñun moom ubbi na suñu buntu ñëpp. Di ñaan tamit yàlla na la ndam li jit. Xale yi nga xam ne ñoo ci blessé suñu borom yëkkati leen ban dellu seen kër di masaw seen waajur yu baax te xam ne yàlla noonu la ko tuddee. Baax na, jërëjëf Abu.
Ah, tàggatoo rek gannaaw ñu bàyyi nga dem nekk ci tey rek.
Waaw, man tàggatoo mooy gërëm Ngor rek. Yoff, Waxaam, Almadi ak Taraawo bi lépp, rawatina Ndakaaru fukki penc ak ñaar yi. Lu ko tàmbalee xam nga fépp nag, Fass, Médina, Gueule Tapée, Asalem, ñaari tali, benn tali, Grand Dakar, Biscuiterie, xam nga Soumbédioune, fépp maa ngi di sant di leen gërëm. Waaw, Derkele, rawatina Derkele tamit. Ama seen fay, maa ngi sant bu baax mafia Derkele bi yëpp, jeunesse bi yëpp. Grand Yoff, Grand Médine, xam nga Cambérène, Parcelles, Guédiawaye, Pikine, Thiaroye, Diamaguène, fépp. Kaa këri waaw.
Démb fu leen jógee.
Këri
Démb ñu ma gis stade bi dëkkuñu sax Ngor.
Si këri Masaar xam nga.
Waa jàmm gën.
Waaw, si këri Masaar fépp. Këri Masaar xam nga ba lu ko jàpp Tëngéej ba jàpp sib si foofu yëpp maa ngi di sant bu baax këri Masaar xam nga gàddaay yëmbal buun xam nga maa ngi sant ñëpp daal, benn baraak fii yëpp maa ngi sant tamit ñëpp. Samay làmb nig daal fu nekk lay jóge di ñëw. Bilaay.
Waaw, am na démb message bi dama koy jàllale makan. Démb damaa jël ñaari waay ci làmb ji, ñoom ñu ne côté kii bi lañ jógee, côté noto guy jamaa bi. Waaw, ñu ne ñoom ay supporteru Siteu lañ, moo tax ñu jógee foofu ñëw ba fii.
Waaw, di sant côté boobu ñëpp. Waaw, guy jamaa bi yëpp ak waaw waa kër Mir Ndaw xam nga, di sant waa Déen. Waaw, Déeni Biram Ndaw ñëpp maa ngi sant bu baax.
Waaw, ñëw nañ bu baax, ñëwee nañ doole. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm àdduna ñëpp, di leen masawu coono ñoom ñëpp. Waaw, képp kuy bëggee Siteu rek, maa lay sant bu baax. Waaw.
Ah, man de démb sax muy mais démb rek waxtaan bi yàgg na de, conseil bi.
Waaw, conseil mooy ni ma bëree rek, defal nànk rek. Waaw, làmba ji da nga kaa soxlaa, defal tekk ak téye rek. Moo tax ma ñëw tamit def noonu. Waaw rek, sama mbokk la, lébu la, may lébu rek. Waaw, xam nga rek mu gëm li muy def tamit. Waaw, gëm li muy def, xam ni mu si demee, di si demee fulla ak fayda. Waaw, entraînement bu jotee kenn du ko yee, mooy yee boppam.
Ponkal yi ñemewuñu ko di.
Waaw.
Wiiri wiiri bi nga gis fii yëpp ragal Reug Reug kese la. Ponkal yi yëpp ci làmb ji nii ñu fa nekk yëpp ñuy tudd VIP dañ ko ragal rek. Wiiri wiiri bi nga dégg yëpp ay dafa réew ak dañ ko ragal dong moo ci am.
Non, réewul de, du réewande de, non.
Lu muy dégg koy wax, dañ ko ñemewul rek. Man bàyyi la nga dem si te.
Waaw, incha Allah.
Dañ yeewi la.
Kontaan naa.
Boo Yàlla fëgg seen bopp waay.
Waaw, amiin.
Waay.
Amiin.
Yàlla fëgg seen bopp.
Amiin.
Dëgg la.
Amiin, merci waay Abou, jaajëf.
Jaajëf.